Taxawalal julli ñaari jotu bëccëg bi ak bu guddi gi jegesee, ndax yiw yooyu dafay effacer bàkkaar yi ndaw ndawaan yi nit ki def. Allahu akbar. Bàkkaar yi ndaw ndawaan yi nit ki def mooy waa ji ñëwoon ci yonent bi wax ko ni ko man nag am na jigéen joo xam ne foon naa ko def nanga, waaye jotuma yegg ci moom. Aaya bi wàcc, yonent bi yóbbu ko ci julli, ñu julli soo ba ngoon, yonent bi ko demal, bàkkaar ba Yàlla jégal na ko, muy aaya bi. Kon bu doon yonent bi kenn du dégg aaya bi. Kon Mbàkke Sakho, wax dëgg Yàlla, amoo xam-xam te sa bànneexu bakkan rek ngay waxe, wallahi azim. Léegi nag mu des lan mooy baatu jigéen? Nee na baatu jigéen nee nañ awra la, mu weddi ko moom Mbàkke Sakho, mu ne baatu jigéen du awra. Léegi suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax ni ba muy déparé ci wax ja soxna yonent bi doon waxal, waaye jigéen jullit ñëpp la, ndax li mu ko digal, li leen digal la digal jigéen jullit ñi, waaye ñoom ñoo ci exemple bi gën a mag, ñoom soxna yonent bi, ndax bay sa wewu tànk, ndax yonent Yàlla Muhammad moom mooy royukaay bépp góor ba ci jigéen, waaye jigéen a jullit ñi daam loo xam ne ci soxna yonent bi dañ koy royee. Moo tax Yàlla ne annabiyu awlaa bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Yonent bi moo gën a yey ci jullit ñi seen bopp, waaye ay soxnaam seen yaay lañu. Kon jigéen première école am mooy yaayam, moo tax ñoom ñoo war a njëkk a baax ni ñu mën a roy ci ñoom. Ma Yàlla ne lastunna ka ahadin minan nisaa, Yàlla ne ah yéen bokk la yeneen jigéen ñi de, attention, ndax yéen baax leen war, dañuy xool ci yéen. Waaye lan la Yàlla wax ci ñoom? Fala taqda'na bil xawli fa yatma allazi fi xalbihi marad. Boo leen di wax, bu leen damm seeni làmmiñ di wax waxin woo xam ni góor goo xam ni xol ba feebaru mooy Yàlla nga ca, mu am lu mu yittewoo, am bànneex gu mu yëg seeni kàddu googu le. Allahu akbar. Ko Yàlla dafa tere jigéenu jullit mooy damm kàddoom di ko orienté, di ko waxee waxin woo xam ni dina tuuse benn góor gu toogoon goo xam ne am na yëg-yëg ci loola. Waa lii bu du awra mu doon, waaye buñ ñee baatu jigéen awra la, jubluwuñ ci wax nii simple rek, déedéet, non non non, ndax jigéen jullit ñoo ñëw ci yonent bi di wax ak moom, di jaayante ak moom, di poser ay question, di wax. Soxna yonent bi dañu doon wax ak saxaaba yi. Kon du wax ji buñ ñee baatu jigéen awra la, mooy baat boobu muy orienté di ko damm ngir am yëg-yëg ak lu muy dugal ci bopp doomu aadama yi. Loolu lañ wax. Mooy Yàlla ne fala taxda'na bil xawli, bul damm seeni kàddu yooyu. Boobaa fa yatma allazi fi xalbihi marad. Kon boobaa góor gi xam ne xolam feebar na, dana ci am ay yëg-yëg. Waaye Yàlla wax, lu Yàlla wax, wa xul na xawlan maarufa. Allahu akbar. Na ngeen wax wax joo xam ne wax ju wax ñu xam la. Maaruf mooy lees xam, mooy lu ñu xam, mooy wax ju correct, wax ju normal. Wax ju normal jigéen mën na ko wax, waaye nag jigéen buy way normal tul, ndax mi ngi orienté baatam. Léegi jigéen ji wax sax di damm ay baat ba nga xam ni pour nit ki di am yëg-yëg, loolu la Yàlla wax ni dafa xaram. Kon lii Alxuraan moo confirmé. Kon ndax Mbàkke Sakho dégg na Alxuraan wala déet? Kon Mbàkke Sakho déggul Alxuraanu karim. Kon bu nee baat jigéen di awra, kon subhanallah. Kon lii Yàlla wax soxna yont bi, loolu la wax même jullit ñëpp. Ndax bu nee soxna yont bi lam leen digal taxawal leen julli, jox leen asaka, defee nangam, loolu li nga jigéen jullit ñi muur leen, lu jigéen jullit ñi. Lu tax mu commencé si ñoom mooy ñoom ñooy premier, ndax bay sa weewu tànk. Xoolal Yàlla wax si yont bi: yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wala tuti'ul kafirin. Yow yonent bi ragal Yàlla, ndax yonent bi ragal Yàlla mooy ñun war ñoo ragal yonent bi ragal Yàlla. Kon ba yonent bi ragal Yàlla, kon ñun ñii moo ci li ci jublu, ndax yonent bi kenn gënu ko ragal Yàlla. Mooy boo neen tey jii sama bitig laa yor, borom nga gis sa ba lebee dana fay, kon doog ni xam ndegam kilifa gi ba lebee fay, kon ñun taxul ñuy wax. Kon loolu si Yàlla bëgg a jàngale. Yàlla bu ne yaa ayyuhan nabiyyu iza tallaqtumu nisaa fatalliquhunna li iddatihinna. Ay yow yonent bi, soo di fase jigéen ñi ngeen fase ci kaw idda, ndax da ngaan Yàlla bi ko yow yonent bi la wax rek, kon ñun moom mën nañ fase sans loolu. Kenn du wax loolu, da nga yonent bi la ak ñun, te pourtant yonent bi la wax. Yàlla bu ne yaa nisaa annabi, la mu jublu mooy soxna bi ñooy première, waaye jigéen jullit ñëpp a ngi ci biir. Mooy yéen a war a njëkk a baax balaa kenn, waaye ñëpp a ngi ci biir. Kon Yàlla nee na falaa taxda'na bil xawli, bu leen damm seeni kaddu. Boobaa fa yatma allazi fi qalbihi marad, ki nga xam ni nag xolam feebar da ci am, mu ci yëg ay sentiment, ay bànneex. Kon loolu bu xaraamul lu ci am.
Bu ko Yàlla teree bu xaraamul la, kon looy xaram? Kon Mbàkke Saaxo bu ne baat jigéen nekkul awra, kon Mbàkke Saaxo ndax dégg na Alxuraanu Karim? Ndax dégg na Alxuraanu Karim? Kon li may wax ni Mbàkke Saaxo wax dëgg Yàlla sore na xam-xam lool. Mi ngi jël ay nit leen fooye, leen weddiloo Yàlla guddi ak bëccëg, leen weddiloo Yàlla guddi ak bëccëg. Waaye wallahi képp ko ci bàyyee njàngale Mbàkke, jàkkale yonent Yàlla Muhammad, topp réewekat bi Mbàkke Saaxo dajjal mi, bismillah, bis boo dee sa borom ni ko rëccu. Kon loolu lañ ñëwoon tey di ko leeral incha Allah.